وزرت برب الأرض ذي الجود والعفو مع المصطفى والله لي مخلد صفي. وزرت برب الأرض ذي الجود والعفو مع المصطفى والله لي مخلد صفي. وزرت برب الأرض ذي الجود والعفو مع المصطفى والله لي مخلد صفي.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, mbokki internet yu Jant bi TV ak Mouhalim TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar yi ñuy sifur ci biir réew mi, bitim réew mi yëpp. Bu ngeen gisee nag fii ñu taxaw mooy ci buntu complexe Cheikh Ahmadou Khadim, muy université bi nekk fii ci Touba, di naalu bu mag a mag boo xam ne Cheikh Mamadou Mountakha moo ko tàmbali ci liggéey ngir loo xam ne bokk na ci bëgg-bëgg Cheikhul Khadim mi nga xam ne daal waxoon na ko sax ci am mbindam ne bil Mustafa lii banal quddus madrasatan biha yadurul aza wal jahlul kabadu. Ñu ñëw fii nag ci fi nga xam ne moo di ci wàccaay tijjite ji, ndax suba ci 6 fan ci weeru février, suba ci altine ji, ci lañu war a tàmbali liggéey bi, tàmbale ko ci njàngum alquran bi. Fi nga xam ne nag moo di Cheikh Ahmadou Mountakha war koo tijji, tàmbali ko, waaye itam nee itam président de la République Macky Sall itam nee dana teewee li nga xam ne moo di ouverture bi. Ñu bëgg a dugg nag ci biir, defal leen benn reportage ci wàccaay ubbite gi, waaye itam waxtaan ak ñi nga xam ne ñoo kilifa yi nekk ci barab bi, buñ tijjee ki daara gi naka la ñu war a doxalee ci wàllum njàng mi, ak itam lépp loo xam daal ñeel na lu ñeel doxalinu daara ju mag jii di université Cheikh Ahmadou Khadim. Kon ngeen topp ñu, ñu jàll ci biir wan leen image yi. Ak Touba Mbella TV, waa Jant bi TV, Mouhalim TV ak Rewmi Média. Kon ba tey ñu ngi gëstu ci barab yi nga xam ne fi la xale yi war a jànge. Ñu ngi jóge nag léegi fi nga xam ne fi la xale yi di tëdd. Léegi nag fi ñu dëgmal nii nag mooy fi nga xam ne fi la xale yi di jànge. Ngeen topp ñu, ñu wan leen jàngukaay yi comme ni ngeen ko gisee nii, comme ni ngeen ko gisee nii. Fii mooy fi nga xam ne fi la ñuy jànge. Gis ngeen ko ci moquette yi ni mu mel. Fi nga xam ne itam fi la sëriñ daara bi toog moo nekk nii. Kii nag kii kilifa yi fi nekk la bokk, Serigne Aliou Ndiaye, ñu bàyyi la nga gën a explication.
Ok, jërëjëf sëñ Modou, ñoo ngi lay nuyu baax di la ziare. Comme ni nga ko waxee rek, fii daa bokk ci salle de classe yi nga xam ne xale yu góor yi ñoo fi jàngee, ndax góor ñi jigéen ñi fi ñu jàngee bokkut. Fi ne soo xoolee yaatuwaay bi daa naka yaatu na trop, te barab bi 30 personnes lay jël, maanaam daal 30 xale ñoo fi toog jàngee fi ak seen sëriñ daara ak seen muraaxi bi tax bi nga xam ne mooy contrôle njàng mi fi mu toll ak yooyu. Kon barab bi moo nekk ni xam naa kon dañuy génn dem ci yeneen salle de classe yi ngir waaw.
Léegi lii ci kaw mel na mu nekk bàyyi nañ leen xel koo xam ne
Waaw, incha allah. Waaw, ventilateur yi gis nga ko ni anaka néeg bu classe bu ci nekk rek am na ñeenti ventilateur pour su tàngee yooyu ñu mën koo taal. Waaw, gis nga lampe yi tamit anaka am na ñeenti lampe, ndax day mel ne soo xoolee ñeenti barab la ci biir yu ñu boole, ndax soo xoolee ventilateur ni mu bindoo ak lampe yi rek nga xam daal macha allah yaatu na lool.
Maanaam daal ñeenti classe lañ boole. Def ko benn.
Waaw, muy Waaw kay, fanweeri xale di fi jàngee.
5 fanweeri xale doo nga fi jàng.
Wax dëgg yàlla mu kër yi tamit moom mu kër yi moxtaar la lool, xam naa boo ci kii rek xam incha allah. Waaw, bindukaay bi.
Léegi kon dañuy jàll ci barab bee ñuy gis. Ginnaaw bi ñu jógee ci tëddukaay yi ak fi nga xam ne fii la xale yi di jànge, su ñaar li ñu waat nañ ci beneen barab fii ñu nekk mooy.
Waaw, fii mooy am na ñu koy wax mbaarum àjjana. Mooy mbaar mi nga xam ne xale yi dañ fiy ñëw di fi féexloo ak tamit di fi jullee ak tamit bu ñu waree bind di fi bindee. Kon mbaar mi moo nekk nii comme ni nga ko gisee, mbaar yu bari la, du fi benn. Daanaka côté yëpp am nañ mbaar.
Mu mel ne mbaar mi nag, mbaar mi sama mbaar mi féex na lool de.
Waaw, loolu sax mbaar mi wax dëgg yàlla moom am na aération, boo xoolee ni ñu ko liggéeyee rek nga xam ne mbaar mu feex la. Dëgg yàlla xale yi fii lañuy jullee waxtu jullee, ndax mun ñoo nekk ci biir di julli. Loolu moom kii, waaye fii lañuy ñëw di julli ak tamit dafi noppaloo ak yooyu.
Noppaloo ci aju daal. Bu ko defee bu ñu fi nekkee ñi leen yor.
Waaw.
Ñu nekk fii
waaw, ñoom daal ñoom dañuy ànd ak ñoom ñëw seet buñ noppee tamit ñu ànd ak ñoom duggaat ci biir.
Duggaat ci biir.
Waaw, comme noonu la
macha allah, jërëjëf.
Aouzu billahi samiil alim min sharri sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi sallallahu alayhi bi alihi wa sahbi wa sallama. Ginnaaw bi ñu leen tuddalee baatu nuyoo yu sell yooyu, di tàmbale ci bismillahi rahmaani rahim, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di delloo njukkal Maulana Cheikhul Khadim, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa sunu borom yàggal ko fi lool te may ko wér te wéralal ko mbooloom li ko Ci ginnaawam di muy naal di yeggale, di naalaat di yeggale waat dañ doon seere si. Noonu la ñuy nuyoo mbooleem jullit yi nga xamante ne ñu ngi ñuy seetaan, di leen wax alhamdulilahi rabil alamina. Man la bàjjan Soxna Jóob fii ci Touba Daaru Xuddoos, université wala daara Cheikhul Khadim ju bees ji nga xamante ne moom la Cheikh Mouhamadou Mountakha defar. Sunu borom nag boole ñu ci ñi nga xamante ne dañoo nekk ci yor xale yu jigéen yi, ñuy nekk ci bokk ci murabiyaat yi nga xamante ne ñooy yor xale yu jigéen yi fii. Ñuy sant Yàlla bu baax nag ci boole gi ñu ci boole, di leen xamal ne daara ji moom mi ngi nii, bu ci Yàlla àndee incha allahu dina mucc ayib, njàng mi dina baax, yar bi dina baax, nekkin wi dina baax. Ndax Cheikh Mouhamadoul Mountakha yitteem yépp ak xelam ak xalaatam mooy liggéey bi. Te ku gis ni liggéey bi commencé woon ba fi mu toll nii, nga xam ne xelam du ci jóg, xalaatam du ci jóg, yitteem yépp mu def ko ci. Képp koo xamante ne nag sëñ Muntaxa ñor na la rek, sa yitte yépp di nga ko ci def. Ba tax na woote nañu, ñu ngi ñëw di wuy si, indil nañu ay xale tubaarakallaahu, xale yu jigéen yaa ngi nii ngeen gis, macha allah, seen tëddukaay yaa ngi nii, seen jàngukaay yaa ngi nii ci suuf. Loolu lépp ànd ak seen lekk du manqué, li ñuy naan du manqué, añ ak reer ak ndékki lañ leen di jox, di leen joxaale ay goûter, maanaam soxlawuñu lenn loo xamante ne daal day jóge woo fenn foo xamante ne day tax ñu am njàmbat wala lenn. Dinañ leen sang, dinañ leen fóotal, dinañ leen topp, lépp lu war ci ñoom dinañ leen ko defal. Surtout dinañ leen yar ci yarub diine, yar leen yarub lislaam. Suñ gisee nii sax fii journaliste yi ñëwee sax ñu taxaw tàmbali, dañoo fekk ñu taxawal nii bay bëgg a julli. Loolu la ñu fas yéene nekkaan ak ñoom ba keroog ñuy wàcc di ñibbi, yeneen maas di ñëwaat incha allahu. Ñuy ñaan nag sëñ Muntaxa Mbàkke yàgg fi lool ba yéeneem ji ak naalam wii suñu borom defal ko ci lu kawe njortam. Ñi ngi ñaanit suñu borom defal ñu ci atam yii ay kéemtaan yoo xamante ne kenn nu musu koo gis, te lépp ànd ak wér ak man ci daraja yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, barke Xaadimal Mustafa. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barke borom Touba. Waaw, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, waaw, ñu ngi fii ci complexe Cheikhina Ahmadul Khadim bu Touba, ñu koy wax université bu Touba. Ñu ñëw fi nag ngir ak taalibe, waaye tamit ñëw fi ngir gunge suñu njaboot, ndax Serigne Touba daa dogal ñu am kenn ci suñuy tuttànk yoo xamante ni bii dañu leen indi ci école bii, ci daara ji, ñu jël leen fi. Loolu nag mu nekk loo xamante ni bii kawe na suñu njort. Li mu kawee suñu njort mooy ay taalibe Serigne Touba lañu, di liggéeyal Serigne Touba. Université bi ñu koy ubbi, ñu ubbi li nga xam moo di plateforme bi, ñu postuler. Bi ñu ko defee suñu doom ñu jël ko ci. Waaye tawféex giñ ci am mooy ba Serigne Touba naan bil Mustafa lii banal xudduusu madrasatan biha yazulul aza wal jahlu wal kabadu, di bëyit bi nga xamante ni bii ku ne xam na ni ci la Serigne Touba ñaana suñu borom daara ju mag ji. Sama borom def nag ba mu koy bind suñu maam judduwul, ba mu koy bind suñu baay judduwul, ba mu koy bind ñun judduwuñu. Sama borom defal ñu tawféex suñu tuut tànk bokk ci. Serigne Touba deseeltuñu dara, maanaam ñun Serigne Touba deseeltuñu dara, ndax bu ñu amee tawféex jàng nasaraan, di yëngu ci nasaraan, di ne ci leneen, Serigne Touba dimbali ñu. Serigne Mountakha Mbacké yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Lii mu sumb ko tabax ko ci 37 milliards, suñu borom defal ñu tawféex suñu njaboot bokk ci, dañ koy sant Serigne Touba bu baax. Loolu muy benn. Ñaareel ba moo di ñun ñi nga xamante ni bii ay parents d'élèves lañu, Serigne Touba dimbali ñu boole ñu ci lii nga xamante ni bii mooy liggéey bii. Ay rikkuwaay bu ñu jàpp rek ni Serigne Mountakha jël na lépp defal na ko, ay rikkuwaay bu ñu jàpp ni rek Serigne Mountakha mi ngi fay ñi fay jàngale, ay rikkuwaay bu ñu jàpp rek ni lépp lu aju ci gone yi Serigne Mountakha mi ngi koy def. Waaye nag nañu def loo xamante ni sax waxuñu ko, nañu fexe ba jël suñu ñaq, jël suñu doole, jàppalee ko Serigne Mountakha ci liggéey bu am solo bii. Képp koo xamante ni bii parent d'élève nga, képp koo xamante ni bii sa doom mi ngi fii, sëriñ bi naam laajul kenn dara, sëriñ bu naam laajul kenn inscription, waaye nag kenn ku ne xam ne nag am na loo xamante ni bii lees waxul la, nag ku ne jël saw ñaq di ko def ci daara ji.
Bu la ko sëriñ bi laajee ak bu la ko laajul, man de loolu laa fasoo fas yéene naa daal lu ma am ci lu baax dinaa ko yenu indi ko ci daara ji. Sasoo naa lépp, sasoo naa ci àdduna lépp loo xamante ni lu baax la, lu ma jàpp ni war naa mën a baax ci daara ji, sama diggante ak Sëñ Tuubaa dinaa ko fi indi, ndax sama njaboot a ci nekk. Bu fi sama njaboot nekkul woon sax, niñ doon def di ci jas joxe suñu ñaq ba sama borom def lii am, ñu continuer di ko def. Li daal laa amoon ci lu ma ci wax, di am mbégte lool nag, di sant Sëriñ Tuubaa lool ci bi sama njaboot bokkee ci daara ji nga xamante ne bi tey ubbi na, te ku ne xam na ni suba ak jàmm ci altine ji la ko sëriñ bi dalloo. Sëriñ Muntaxa yàlla fi yàgg lool te ànd ak wér. Sant nañ Sëriñ Tuubaa bu baax, jërë ngeen jëf.
Ñu ngi leen di delloo nuyoo, di leen siyaar te di leen ndokkeel tey delloo nuyoo mboolem ñooñu nga àndal liggéey bi, muy ay ñi yëngu ci wàllu tas xabaar.
Jërëjëf sëñ Fallou, mel na ne kon bi ñu ñëwee fi tey li ñu njëkk seetlu mooy gis nañ ne xale yi ñëw nañ ay lim ci góor ak jigéen. Ñu bëggoon nañu laaj ba xam fii gone yi ni ñu duggee ci daara ji nan lay demee ak itam ndax ñi ngi continuer di jël ba léegi.
Waaw, ni ñuy duggee ci daara ji ñaari bunt la am. Benn bunt bi mooy lettre boo xam ne Cheikh Mouhamadul Mountakha, yàlla na ko suñu borom yàggal te may ko wér, moo ko bind jox ko kilifa yoonu murid yépp, kenn ku nekk mu jox la ndigalul tànn ay limub ay donga ñu indi ko ci daara ji. Boobu mooy benn bunt bi nga xam ne doon nañ ci mën a jaar. Beneen bunt bi ci des mooy bunt bi nga xam ne ab plateforme bu ñu da créé woon, boo xam ne au lieu nit ñi di ñëw physiquement di teew di bindu si, waaye da ngay kon toog fa nga toog rek mën a yor sa téléphone daal di bindu. Ñaari yoon yooyu moo amoon ngir mën a dugg si ci daara ji. Ñaari yoon yooyu yëpp nag mel na ne diir bi ñu ko waroon ubbi ubbi nañ ko ba lu baree bari ci ay doomu aadama bindu nañ ca ba tëjaat nañ ko, ba nga xam ne ña fa doon bindu woo nañ leen ñu indi kayitu juddu seeni gone ba ñu enregistré leen ba woo leen ba ñu indi seeni gone, ba li ëpp ci gone yi fi mu ne ñu ngi ci daara ji ñuy waajal tàmbali njàng mi bu subaa incha allahu taala ci teewaayu xalif général des mourides Cheikh Mouhamadul Mountakha, yàlla suñu borom yàggal te wéral ko.
Kon daal moom kon mel na kon tëju bi fi ne ni moom maanaam plateforme yeeg gi nga waxoon kon pour le moment bari nañ daal.
Waaw, boobu moom baare nañ. Xëy na lu mel ne lettre yi nga xam ne moom la sëriñ bi doon yónnee, am na ci ay benn benn kilifa yoo xam ne moom la ñuy indi indeeguñ ko, waaye lu aju ci plateforme bi moom fi mu ne tëj nañ ko, ndax la fa bindu xaw naa bari te mënuñu woon sax jël lépp, dañ caa jël rek la nga xam ne moom lañ ci mën a jël, la ci def ñu bàyyi ko fu mu nekk qaimatul intizar, mooy liste d'attente boo xam ne bu amee ñu manqué ca loolu lañ koy jël. Waaye jëmmi inscription fi mu toll nii baare nañ ko ba jëmmi jamono jëmb nag mën naa am buñ doxalee tuuti ba ca kanam dana am ay yeneen bâtiment yu sotti ñu mën a dolliwaat ndongo yi.
Maanaam daa tëj bi dañoo tëjandi waaye mën naa am xëy na dana jëlaat yeneen.
Daa mi ngoog dañoo tëjandi, waaye jàpp nañ dañ ko ubbiwaat, ndax bâtiment yële bu àggee dana mën a jëlaat lu xaw a takku ci ay ndongo, bu boobaa danañ ubbiwaat.
Foofu itam ñu bëggoon laaj ba xam daara ji ñi fi nekk sëñ bi leen yoral lépp wala am na ci loolu waajur yi ñoo ko
Ah kay, suñ bee leen yore lépp lépp rek, amut dara loo xam ne des na ko ci laaj ab waajur, ba ci le ko dal ci téere yi nii jànge lépp sëriñ bee ko warlu, nañ fi nekkee la jàngalekat yi la leen di yor lépp rek sëriñ bee ko warlu, laaju ci kenn benn dërëm. Ndax day wax ne ginnaaw ba murid yi ñoo ko fi indi te moom li muy def murid yi ñoo ko koy jox, kon du laajaat kenn benn dërëm, lépp moo koy gàddul boppam.
Mu mel ne itam gis nañ gone yi xaw nañoo takku ci lim, mel na ne kon loolu dana laaj organisation. Naka ngeen doxalee ci xale yi ñu leen di saytoo ci wàllum njàng mi ak itam wàllum yor gi ci biir daara?
Waaw, loolu it def nañ ci aw waajtaay. Ni ñu wutee ay jàngalekat yoo xam ne jàngale rek la ñuy liggéey, noonu la ñu wutee ay ñeneen ñoo xam ne saytu njàngale mi ba xam mi ngi jaar yoon wala mi ngi jaarut yoon daal, loolu la ñuy liggéey. Noonu la ñu wutee groupe boo xam ne gone yi buñ jàngut ñoom ñoo leen di yore, nga xam ne bu ñu ñoo muraqibu suluk lañ koy wax, wala ñun ñu ko yooyu murabbun ak murabbiyaat, ay góor ak i jigéen yoo xam ne bu gone yi nekkee ci alxamis ak ajjuma wala sax bisub jàng waaye wàcc nañ, jàngalekat yi ñoom dañuy dem noppalu ji, bàyyee nag gone yi ak ñooñu ñoo leen di saytu di leen toppatoo ci biir classe yi ak biti classe yi, maanaam biir néeg yi ak bitim néeg yi. Am nañu itam ñoo xam ne ñoo féetewoo wàllu masalan waañ wa, am na ñoo xam ne ñoo féetewoo wàllu fóot yére yeeg yu mel noonu. Waaw, leen la ci nekk daal am na ci groupe équipe boo xam ne
Moo xam muy set geeg yëpp daal moo xam muy set geeg
waaw set geeg yëpp, waaw bu dee waaw set moo xam ñooñu nga xam ne ñooy bu gone yi jàngut ñoo leen di amee, ñoom ñooy toppatoo wàllu setu gone yi seen jëmm, ku ci war a changé yére, ku ci am taq taq yu ñu war a ñoo leen toppatoo daal, bu ñu waree sangoo, bu ñu waree leen fóotal, ku ci ay yéreem taq ñu mën ko summil solal ko leneen ak yu mel noonu. Am ñoo xam ne moom jëmmi fóot yére yi ak di ko lemaat ak di ko xàmmee di ko joxaat seeni borom, Mooy doon seen liggéey. Am ñoo xam ne dañoo féete ca waañ wa ñoom.
Tey ñu bëggoon nañu xam tey maanaam nekkin fii gone yi ci programme njàng ni ñu ko tënkee, maanaam ndax dañ ko wutal àpp ne diir bi ci la xale bi war a jàng, bu jógee ci li ci lay jàng. Gone bi daal bu duggee ci daara ji kañ la àpp am njàngam, am waxtu xam bu jëlee day dem wala am nañ ko.
Waaw, jàpp nañ ne dañoo séddale kaamilu alquran bi ci ay leçon, ñu koy wax bind bu tooy bu dee ci daara ji. Dañ koo séddale mu mat 767 ci ay bind yu tooy, muy 767 leçons. Ñu séddale ko ci diirub 4 at. 4 at, mën naa wax 4 at, waaye 3 at la ak 10 weer. Ñaari weer yi ci des dañ ko cee dolli ngir fagaroo ko manquité bu bette. Xale bu xëy si buru mënta jël bind, wala jàngalekat ba ñàkk faa nekk jëlut bind, wala yu mel noonu daal, dara xew ba tax jëlut bind. Moo tax ñu dolli ci ñaari weer yi di ko wooyee 4 at yi. Nga xam ne 4 at yi bu ko jàngee moom ci lay wàcc. Bu wàccee nag danañ ko fi téyewaat yeneen 2 at yoo xam ne na mag ña daan doxale alquran ci di ko beqi ak di ko bind kaamil ak yu mel noonu, 2 at yooyu ci la koy def. Benn at mi ci lay beqi
Maanaam 4 at yi daal ci lay jàng wàcc mokkal, yeneen ñaari at yi ci lay beq di bind kaamil.
wàcc, waaw, bind kaamil.
Foofu itam am na leen lu àndaale muy
Waa kay, buy bind kaamil itam day demaale ci majalis bi di jàngi xam-xam. Programme majalis ba at mu njëkk ma fii la koy jànge, maanaam day ne fii di bind kaamil, di dem foofa di jàngi, di dellusiwaat fii. Bu kaamil bi àggee nag mu door a def transfert définitif, maanaam day jógee ci daara alxuraan ji carrément dem ca majalis ba daal di wéyal mu am njàngam. Bu demee majalis ba nag day daal di tëb at mu njëkk ak at mu njëkk mi, ndax jàngoon na ko ba noppi, day dem ci atum ñaareel ma rek daal di wéyal.
kon mu mel ne kon gone yi bu ñu duggee fii kon si bi li mu bëgg mooy daal mën a lu ab deful dara lépp yoon bu génnee kon daal day mat sëkk.
Waaw, mi ngoog, bu génnee day mat sëkk, mën a jariñ boppam, mën a jariñ am réewam, waaye du sonal kenn itam, du jaaxal kenn itam, ndax yi ci yaram ak comportement bu baax boo xam ne moom lañ soxla ci doomu aadama ngir mu mën a doon ku wuutu yàlla ci kaw suuf.
Ñu ñëwaat ci inscription bi, mel na ne foofu ndax xam naa ndax yomboon na pour ngeen mën a recenser ak itam yan as yi nga xam ne ñoom ngeen indi ci daara ji.
Waaw, ñu ngi doon jël ku toll ci 6 at wala 7 at, te nga xam ne bu mu yéesal 6 at, waaye bu mu ëppal 7 at. Te loolu sëriñ bi moo ko bataaxal bi nga xam ne moom la bind di ko jox kilifa yi, noonu la ko ca bindee, ku toll ci diggante 6 at ak 7 at. Te loolu li mu ci jublu mooy mu doon benn génération, genn maas goo xam ne dañuy yaroondoo, màggandoo, ñu jéem a def ci ñoom li nga xam ne moom la sëriñ bu mag bi doon def ci magi taalibe yi mu àndaloon, nga xam ne moom.
4 at yooyu ñu wax, xam nga xale mën naa ñëw jàng jàng moom ku ne xam parfois léeg-léeg xale bi xelam mën na koo tënk ba li mu bëgg dëgg dëgg programme mën na kaa bañ a jekkoo noonu. Ndax ñooñu itam bu matee 4 at yi dañ leen di sensé am njàng wala moom itam dañ koy mayaat beneen ruxsa ak itam kon ñi xam daal seen xel nekkul ak yooyu daal ñoom itam.
Waaw, mi ngoog. Waaw, wàllu programme moo demee noonu moom, doo faaw nga tëral dara, nga teg dara. Waaye lii nag programme bi tënkut kenn. Koo xam ne am xelam neex na ba li ñu programme bi ci 4 at mu mën koo jàng ci 3 at, kenn du ko tënk, dañ koy bàyyi mu jàng ko ci 3 atam dem yoon. Koo xam ne xel mi dafa naqari ba mënu ko itam, kenn du ko ci fitnaal, kenn du ko ci sonal, dañ koy bàyyi mu def lam man. Liñ jàpp daal mooy daara ji moom kenn du fi nekk lu ëpp 6 at. Nga xam ne ku fi nekk lu ëpp 6 at moom dañuy jàpp ne dañ koy génne mu seet jeneen daara juñ ko yóbbu mu àggale am njàngam. Waaye daara ji moom ku fi toog 6 at da ngay may keneen mu ñëw jël place am. Ginnaaw jullit ñëpp ku bokk, rawatina murid yi, dañuy limiter rek at yi nga xam ne moom lañ fi mën a nekk. Diirum 4 at yooyu ku yàlla dogal mu mëntee wàcc mokkal comme ni ñu ko bëgg, falilahi alhamdu, mu 6 at yi. Bu fekkee ne nag gis nañ ne kii mënta àgg ci beq ak bind kaamil, waaye bu fi toogee 6 at yi moom dana mokkal mokkal gu wér, boobaay dañ koy téye mu mokkal mokkal gu wér, waaye bañ a beq, bañ a bind kaamil. Bu 6 at yi matee nag ñu bàyyi ko mu dem jàngi xam-xam wala mu dem ci jeneen daara àggale pour beq ak bind kaamil.
Bu dee am nga loo bëggoon a wax loo xam ne xëy na fàtte nañ ko nga tàggatoo waale ko.
Daa xanaa nag sant leen ak gërëm leen ci seen yitte, rawatina Mouhalim Info nga xam ne moom ku ko dégg xam ne mbiri daara la, ak yeneen gaa ñi ngeen àndal ñëpp. Ñu ngi leen sant di leen gërëm, di leen ñaanal ndimbali suñu borom ak tawfiqam, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha suñu borom may ko liggéey bii li mu ci bëgg mu am ko nam ko bëggee ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Jërëjëf, aleykum salaam.